Jërë ngeen jëf sama gars yi, dal leen ak jàmm ci seen actualité des faits divers. Tey nag ñu indi leen mbir mu doy waar xewee ci diwaanu Thiès, ci quartier bu ñu naan Aiglon, ci diggante benn waay ak corom. Mbir moomee nag, mbokk yi, dañ ko indi ngir waxtaanee ko, ndax ki ñu ko dégtal dafa bëgg rek ay solution, ndax dafa dajeek ab waay, waaja nax ko ba yegg ci kawam ba noppi ni mër. Mbir yi naka la tàmbalee? Ki nga xam ne moom mooy soxna si, nee na jigéen bu téyee tànkam la woon, xamul fo, musul dox ci fo, bokk ci famille boo xam ne famille bu am diine la, yu bari nekkuñu ci, teel a tëdd, teel a yeewu, noonu daal la dëkkee woon. Ba bis jot mu dajeeg benn waay, waa ji ni ko daf ko xemmem wala daf ko bëgg daal, en tout cas am na nu mu ko waxee ba fexe amanteeg femme bi ay relation, maanaam waxtaan ak moom ba juboo. Ñu teg ci ay diir, mu ni femme bi na ko seet si, boole ko ak benn jarbaatam bi nga xam ne ñoom ñaar ñoo tax ñu xamante. Jarbaat bi jël motoom yóbbu ko ba ci biir këram. Femme bi ñëw, nee na première fois bi mu njëkkee ñëw kër waa ji, loolu la woon. Bi mu ñëwee, mu seet si waa ji comme ni ñu koy defee, ñu waxtaan, ku ci nekk ñibbi. Ci noonu nag la relation bi tàmbalee, ñuy déggante téléphone, di demalante, di dikkalante, ba waa ji ni ko: fi ne nii dama laa bëgg a takk ñaareel, ndax dafa am sama benn soxna, mooy sama première femme, dafa nekk Amérique te rarement lay ñëw. Nee na nag fi ne nii sama doom yi dina la ma leen indil, bu ko defee vacances dañuy ànd dellu. Mais yow, pour yow dama laa bëgg a takk fii nga toog Sénégal, su ko defee dama ragal a mooy Yàlla, te yow yaakaar naa ni maag yow dinañu war a mën a def. Femme ni ko: ah, bu dee fulla la ak fayda ak farata, ah, man suis partant, bokk naa. Waa ji ni ko: ah bon? Mu ni ko waaw. Mu ni ko: kon léegi dinañ daganal diggante bi. Femme bi toog am confiance, mais jot te prononcé wu ci dara. Moom daal gëm na ni waa ji jabaram dafa nekk Amérique, dina ko takk deuxième femme, te tôt ou tard dina ànd ak waa ji dem Amérique. Waa ji toog ba bel quelque temps, mu fexe ba naxanteeg moom daal ba ëmb daal di ciy juddu. Femme bi, bi mu xamee ni ëmb na, mu jël téléphone am, mu woo waa ji ni ko: instant yi nii may wax ak yow, dama ëmb, dama war na lor. Waa ji ni ko: bul eggale, am na si yoo xam ne kenn du ko wax ci téléphone, bàyyi ma su ma ñëwee dañ toog ñu waxtaan si, xool naka la ñuy defee solution. Ndekete waa ci biir xelam leneen moo ci nekk. Femme bi ni ko: ah bon? Mu ni ko waaw. Mu ni ko: kon baax na, maa ngi lay déglu. Femme bi demul hôpital, deful visite, deful dara. Moom daal jàpp na ni rek waajee dina ñëw, xëy na peut-être dafa am lu ko gàllankoor. Waa ji toog ba benn temps, mu ni ko: allo? Mu ni ko waaw. Mu ni ko: waaw, yow bi nga amee problème yi wala avant, xawma lan li tax mënoo ma ko war a teel a wax, waaye nekk ba mu am 4 mois nga doog ma ko wax, genre yooyu. Femme bi ni ko: mais nan laa la koy waxee neneen? Woo naa la téléphone wax la ko. Mu ne ko: waa, bi nga ma koy wax, mais c'est un peu tard quoi. Pendant ce temps, femme bi moom génnoon na seen këru famille ba dem kër tantaam nekk fa ngir mën a nëbb ëmb bi. Waa ji nag ni comme génn na kër tantaam, ni ko nag kon da ngay jéem a yàq ëmb bi. Femme bi ni ko: mukk, man ëmb bi du ma ko yàq, ëmb bi du ma ko yàq, parce que tout simplement man du ma bàkkaar rek doy na, waxuma laa nag léegi ma boole si bàkkaar def avortement, ah bon, def comment dire, yàq biir, après mu war ma jural ay problème, may dem ay hôpital di faju di dikk, ba pare kenn xamul, yoon sax mën na ma si topp, loolu du ma ko def. Waa ji ne ko: kon waa baax na, dégg naa la, dinaa la woo. Femme bi toog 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 toog, gisul waa ji. Ci la demee nag defi visite, ñu bindal ko ordonnance boo xam ni daf ko war a jënd ak benn échographie boo xam ne daf ko war a def ak ñaari analyse. Nee na mu woo waa ji téléphone, waa ji décroché téléphone am, bàyyi ko ci ngelaw li muy sonné, muy wax. Nee na mu insister, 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 jotul waa ji. Nee na nag si la demee ci jarbaat bi nga xam ne moo ko boole woon ak moom. Nee na fàtte na sax kanamu jarbaat bi, fàtte na sax kër gi. Nee na mais dafa laajte laajte, ñëw ba foofu noonu, xamul turu waa ji, xamul turu jarbaat bi. Mu ñëw nuyoo: salaamaaleykum. Ñu ne ko maaleykum salaam. Mu ne ko: ana xale bu góor bi dëkk fii te mu yor Jakarta bi? Ñu ne ko: eh, diw kaay wuyu. Mu génn, mu nuyoonteeg moom. Femme bi ni ko: ça va? Mu ni ko: ça va bien, yow la kan? Femme bi ni ko: xàmmee woo ma? Man maa daal di koy expliquer nag seen aventure. Mu ne ko: ah, wax nga dëgg, ana grand bi? Mu ni ko: grand bi de maa ngi koy woo, mais jëlul sama téléphone. Mu ni ko: kon xaar, d'accord, xaaral léegi yow, loolu man maa koy def sama yitte, loolu man maa ciy dox léegi léegi nii, bu la neexee demal, bàyyi fi sa numéro téléphone. Femme bi bàyyi fa numéro téléphone am, dem. Ci yoon bi tuuti, waaja di ko woo, woo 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 ba sonn, jëlul. Jarbaat bi woowaat ko ni ko: allo? Mu ni ko waaw. Mu ni ko: grand bi mi ngi lay woo, jëlal téléphone bi. Mu ni ko ah. Mu ni ko waa, kon baax na.
Grand bi woowaat ko, mu décroché. Mu ni ko: "Ça va?" Mu ni ko: "Ça va bien." Mu ni ko: "Dégg naa da ngaa ñëwoon di ma seet, di ma wër." Femme bi ni ko: "Man wëruma la, man seetuma la. Sa jarbaat bi ma boole woon ak yow laa demoon mu ngir expliquer ko lii, ndax lii samay waajur xamuñu ko, samay dëkkandoo xamuñu ko. Moom laa am pour partager ko ak moom ak yow mi nga xam ne xam nga lépp. Waaye li nga may digal loolu laa mënul te sañuma ko, du ma ko def. Man lépp loolu jaraluma ko." Mu ne ko: "Waa léegi xam nu ñuy def?" Mu ne ko: "Waaw." Mu ne ko: "Kañ ngay delluwaat visite?" Mu ne ko: "Man damay dellu suba." Mu yëkkati 3000 francs envoyé ko ko, 3000 envoyé ko ko. Femme bi jël 3000 yi ak 3000 yi, qu'est-ce que peut faire avec, lan la mën a def ak 3000 francs yi? Waa ji toog fi mu toog. Mu ni ko nag dafa am ay analyse yoo xam ne dama ko amaale ak ay échographie. Waa ji ni ko: "Analyse ak échographie?" Mu ne ko: "Waaw." Mu ne ko: "Waa baax na, léegi après loolu dinañ ci wax." Nee na mu toog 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 ba si yàgg, woowaat ko téléphone, ni ko: "Allo?" Mu ne ko: "Waaw." Mu ne ko: "Gis nga affaire takk bi ma la doon wax sax, maa ngi nii, bi ma ko waxee sama jabar nanguwul." Te au début nee woon na ko waxtaan na si ak jabaram ba juboo, mais nee na ko bi ma ko waxee sama jabar nanguwul, te instant yi nii mi ngi may indil ay problème. Lii rek nga bëggoon. Instant yi nii man dootuma dem Amérique, sama doom yi nee na dootuñu ñëwati, sama diggante ak sama femme bi am na ay problème, te yow leer na ma ne lii rek moo doon say tànk pour tàqale ma ak sama jabar, indil ko histoire quoi. Femme bi affolé, mais ni ko: "Man instant yi li ma nekkee mënuma ci boole ay coow, ay xuloo wala yu ni mel. Lenn moo am, yow da nga jëlul say responsabilité. Man comprendre naa ko noonu te dinaa góorgóorlu, lépp lu ma Yàlla dogal, lu Yàlla dogal rek ma jël, parce que instant yi nii ni man xamatuma nan laay def." Waa ji ni ko: "Waa baax na," daal di coupé. Nee na mu toll ba ay jamono, waa ji wootewul, yónneewul, jéemul dara. Moom it mu rus a delluwaat ci jarbaat boobu ngir waxaat les mêmes propos. Mu toog këram jàpp njaamuram ba ni ko waa ji woowee, ni ko: "Allo?" Mu ne ko: "Waaw." Ñoom ñaar ñu jàmm sante di saafonte. Mu ne ko: "Waa sama analyse bi ak sama échographie bi nag?" Mu ne ko: "Waaw, wax nga dëgg, dinaa la envoyé xaalis bi sax pour nga def ko, mais instant yi nii su ma la waxee dëgg, yoruma dërëm, yoruma un franc, dama nekk si ay situation, instant yi liggéey bi dafa taxaw, nangam nangam, man sama bopp sax damaa feebar te damaa war a faju." Bon, indil ko ay kii, chargé femme bi ba femme bi découragé ci àddunaam. Mi ngi kër tantam, lekkul ba suur, nelawatul, parce que moom li muy ragal rek mooy lii daf ko waroon a fekk sax au moins ci mariage bi nga xam ne yaakaaroon na ko. Waaye mbir mi am na te moom elle est toujours célibataire, bëggoon na ko sax masqué. Nee na léegi novembre, décembre, janvier, février, non, 6 mois ci ginnaaw, kon ban mois la war a doon ci la mbir mi amee woon. Femme bi ëmb na ba am 6 mois, échographie bi ak ordonnance bi mi ngi ci kaw armoire bi mu teg, du benn boo xam ne def na ko ci. Bi mu toogee nag, affaire bi commencé jéggi dayo, moom si boppam biir bi di metti, nee na naq bi day metti, nee na day am ay jafe-jafe daal. Mu woo waa ji téléphone, ni ko nag: "Léegi dama bëgg nga wax ma su fekkee lii mën nga ma koo lijjantil, nga wax ma, parce que man mënumaa dem si kenn di ko wax lii, lii kenn waru koo yëg." Waa ji ni ko: "Li ma la waxoon de nga waroon def rek, noppaliku." Soxna si ni ko: "Mais yow li nga wax ak man li ma bëgg a def bokkul, te li ngay wax nii du ma ko def. Kon je préfère rester dans ma bulle quoi, ma toog rek jàpp sama jàmbur." Waa ji waat ko téléphone quelque temps, ni ko: "Allo?" Mu ni ko: "Waaw." Mu ni ko: "Li ma la doon wax sax loolu ci laa nekk nii, mais dinaa la revenir." Femme bi daal di ko wax tey, suba, ëllëg, ngoon. Bi depuis mu ko envoyé 3000 francs yi, di ñi ngi déggante, moom ñi ngi déggante, mais lu ñuy déggante toujours ay promesses la non tenues, tout le temps, tout le temps, tout le temps. Ba benn instant waa ji ni ko: "Allo?" Mu ni ko: "Waaw." Mu ni ko: "Instant yi may wax ak yow nii, sama hernie bi dama opéré hernie quoi. Mais imagine, dama opéré hernie, léegi il me faut ma faju. Su ma fajoo ba wér daal," fekk femme bi am na 6 mois de grossesse. Mu ni ko: "Su ma demee ba faju ba tane, après daal ñu xool nu ñuy lijjantee affaire bi." Femme bi découragé complètement. Bi mu demee nag ba affaire yi mu leer ko ni nag léegi lii risque la, nee na moom ci la góorgóorloo delluwaat ci fi nga xam ne foofu la demoon ngir ñu seet ko. Biñ ko seetee, ñu dolli laat ko ay ordonnance, laaj ko yeneen yi, mu ni jënd ko. Affaire yi daal compliqué ci moom. Bu woowee waa ji day sonné, sonné, sonné ba dugg boîte vocale, waa ji di wuyu. Neewoon na ko dina ko yóbbu Amérique bu ko takkee, neewoon na ko jabar ji d'accord na, mais loolee lépp dara amu ci. Fexe na ba nax ko ba ëmbal ko, waaye nag lépp li nga xam ni moom mooy solution am mooy yàqal biir bi. Te pourtant su naree yàq biir bi, dina ci dépenser plus que li mu war a dépenser bu fekkee dafa war a suivre grossesse bi normalement. Femme bi na gis ni kii xëy na peut-être da ko waxul woon dëgg au début, mais da ko xemme moon rek bëgg koo fowe, ndax lu toll ni sëy nga diggee ko, Dik ko jigéen mu toog am ci yaakaar. Waaye nag loolu tamit doyul pour joxe sa bopp. Femme bi joxe na boppam, mais peut-être xëy na confiance bu ëpp moo ko ci dugal, ndax yenn ci góor ñi dinañu wax ba wër la, wax ba seen ceeb saf yàpp te rayuñu sax ginaar. Donc noonu la ko naxee ba jaar ci kawam, mu nekk ci guddi gu bët setagul. Léegi nag, pourquoi ñuy waxtaanee lii? Soxna si, en ce moment même, à Thiès, quartier Aiglon, moom mi ngi ci guddi gu bët setagul. Ëmb na, demul defi visite, kenn xamul après lan la mën a jur ci ay conséquences. Pire encore, échographie bi nga xam ne waroon na ko def depuis ba léegi mi ngi ci kaw armoire bi, amul xaalis boo xam ne day dem pour fayee ko échographie bi, te buggul sax di étaler ay problème am, nit ñi di dugg au fond di xam lan la. Mi ngi ci kër tantam toog làqatu. Tanta ji tantôt mu am ay soupçon, tantôt ñu dissuader ko. Waaye li ci wér te wóor mooy waa ji moom defatul benn signe de vie, te pourtant ñoom ñoo dendoon kër foofu. Jabaram mi ngi Amérique, xëy na peut-être dinañ dégg. Jabaram mi ngi Amérique, doomam yi ñi ngi Amérique, moom mi ngi woon Sénégal, ni dafa bëgg ñaareel biir Sénégal ngir moytu mooy Yàlla. Léegi nag da doon moytu mooy Yàlla, mujj naa mooy Yàlla, mooyloo femme bi Yàlla ba pare bëgg ko mooyloowaat Yàlla encore, femme bi bañ. Xëy na peut-être loolu moom mooy doon li nga xam ni moom mooy conséquences yi. Mu doon nag, mbokk yi, fait divers, mais nag fait divers la tamit aussi ci biir fait divers yi, ndax lii jigéen la boo xam ni elle était censée vivre sa vie correctement, mais beneen doomu aadama moo jógee ci àll ba dugal ko ci loo xam ni peut-être fi ne nii moom moo ko jural loraange. Ndax xobu garab bu ngelaw li ëf muy naaw, bu duggee ci biir kàmb, du xob du ngelaw loolu moo ko ciy génnewaat. La preuve mooy xale bu góor bi ko présenté waa ji, bi mu ko demee ba dugal ko ci kàmb gi, xale bu góor boobu mënu koo génnewaat ci kàmb gi. Ba tey jii moom mi ngi ci biir kàmb gi en ce moment, te lenn kese mooy yitteem: kan moo ko mën a jàppale ba mu mën a wasin ci jàmm? Moom en tout cas moom mi ngi sóor sax wér-gi-yaramam, di sóor wér-gi-yaramu liir bi nga xam ne ëmb na ko. Waa ji nag deful benn signe, te li wér te wóor mooy nee na ko kat woo na jabar ji, jabar ji bañ na, nangam nangam. Ñëpp gis ni rek ay prétexte la pour débarrasser wu ci femme bi. Waaye nag dañu ni wor baaxul, te képp koo xam ne rek da nga fecc ci coloré ñu mu jig la quoi. Nee na bu defee un an rek, xamal ni autant kon dañ la ko doon jiiñ, mais nekkul yow, parce que bu doon yow la, doo fekkee ren ba koy nettaliwaat. Donc ñu moytu bu baax a baax, ku ci nekk ci ñun rek war a jël li jàngat ci leçon. Waaye tamit bu leen fàtte ni assistance la soxla, moo xam ay conseil la, moo xam sax leneen la, waaye lu mu mënti doon, nee na xeebu ko, parce que tout simplement bu jaaxlee ba jël ay problème mu biir néegam nga xam ni waa këram sax yëguñu ko, ñëw di ko exposé ci ñun, nee na dafa bëgg ay solution, dafa bëgg tamit ay conseils yoo xam ne au moins bu ci appuyé woo, xëy na problème bi du dañ, waaye dina wàññeeku. Kon na mi ngi noonu, mbokk yi, li moom moo nekkoon suñuy actualité des faits divers tey. Amoon mbégte ak contentement, wala boog amoon njàqare ak tiis di ko partager ak yéen, parce que lii du lu neex. Di ñaanal ñëpp jàmm, di leen jox rendez-vous ci beneen numéro. Jërë ngeen jëf.